Teg sama masque bi sax man ndax ma mën a wax ak Sénégal yi tey. Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, bégg naa leen, ziar naa leen. J'espère que vous allez bien, am ngeen jàmm bu baax a baax a baax a baax. Sénégal yi, ngir Yàlla, ngir Yàlla, lillahi wa rasuli, lillahi wa rasuli, Sénégal liggéey ngeen bopp. Coronavirus bi mi ngi si réew mi, corona bi mi ngi si réew mi, troisième vague la ko ma mi ngi si réew mi de. Ñu buñ dox dooloo nag, quatrième vague yi ñëw si réew mi. Respecté leen mesures barrières, di leen takk masque, takk masque comme ni may takkee masque. Masque dafa war a muur gémmiñ ak bakkan. Ngeen takk masque, ngeen wàññi mbooloo mi, di wàññi dajaloo bi. Grand place yi di leen wàññi, nañ leen wàññi grand place bi. Waaw, ñi takk masque, boo génnee sa kër bu duggaa si kër gi, boo duggee si kër gi, bala ngaa wax ak kenn wala bala ngaa nuyu kenn, demal nga raxasu ak alcool. Waaw, feebar baa ngi si réew mi de, troisième vague mi ngi si réew mi. Fi mu toll nit ñaa ngi dee, nit ñaa ngi mel ne weñ, ñi ngi dee rek. Waaw, feebar bi nag am naa si benn solution, am naa si ay quelques garab yoo xam si bu ma la ko waxee moom, bu soobee Yàlla boo ko defee moom feebar bi du la dal. Am naa sama benn xarit, moom joloon naa corona, moom joloon naa feebar, mais bi mu ko waxee garab yi, bi mu ko defee, fi mu toll moom tane na. Moom nee na kocc koo caaral. Fi mu toll nii amul dara lu koy mel. Fi mu toll mi ngi si activité, mi ngi liggéey, mi ngi def lépp. Garab bi nag lii la, déglu leen moom bu baax a baax. Garab yi ku ko def feebar bi moom du la dal. Da nga ma wutal reenu pota lamp, reenu pota lamp ngay wut, ah, ak xasum biteel ak ndoxum salaan. Maanaam salaan boo ko bëttee ndox mu weex moomu noonu, ndoxum salaan wut si 2 litre ndoxum salaan. Waaw, ak tuuti ndoxum foos, ndoxum foos si moom wutal ma si benn, wut si benn litre rek. Waaw, ak tànku ak weewu si ndax, weewu si ndax mi nag, weewu si ndax bu jigéen lay doon, ak làmmiñu gaynde. Waaw, làmmiñu gaynde, làmmiñu gaynde bi, làmmiñu gaynde bu jigéen lay doon, ak làmmiñu yoo, làmmiñu yoo bu jigéen lay doon, ak xolu mbóot, mooy mbóot yooyu nekk si duus yi, xolu mbóot boobu moom, xolu mbóot bi moom mbóot bu góor lay doon. Li ngi may dégg bu baax a baax. Ak deretu waxëñ, deretu waxëñ, waxëñ bu jigéen, ak boppu jaan. Waaw, ak boppu jaan, jaan ji jaan ju jigéen lay doon, ak ñaari bëtu unk, ñaari bëtu unk, bëtu unk yi unk wu góor lay doon ak unk wu jigéen, ñaari bëtu unk, unk wu góor lay doon ak unk wu jigéen. Waaw, ak bopp fel, mooy fel, xam nga mooy fel yooyu nekk si néegu ñax yi, mooy moo tuur noonu, ak bopp fel. Yii boo ko wutee, si ngeen may dégg bu baax, nga jaxase ko, moo ko si biteel nga ko def, moo xam foo koy def, nga jaxase ko, def ko si biteel, nga tegale 4 jours nga naan ko. Nga 4 jours yooyu nga koy naan, foo xëyee suba da nga siy guux ñeenti guux, bu ngoonee nga guux ñeenti guux, nga tegale 4 jours naan ko, sangu si 4 jours, bu 4 jours yi matin nga dem. Yii mooy garab yi. Soo Yàlla maam boo ko defee moom feebar yi moom xam nga kan de, mais yow moom doo corona. Boo ko defee moom doo corona. Li sama xam-xam la, sama xam-xam la boo xam si man maa xam-xam. Dama ne woon damay denc xam-xam bi sax, mais damay naa génnee xam-xam bi di dimbali si Sénégal yi ndax feebar yi bañ leen daal. Loolu rek laa amoon si lu mu leen doon wax, ngeen def ko. Wasalaam.